Adja Adja.
Waaw.
Dañuy ànd ak président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Keroog ba ñuy sargal maître Ablaye Wade ci 100 atam, Sa Ndiogou nag nee na am na ko nettali ni ko est-ce que calendrier bi duñ ko xoolaat, ndax jamono këbali bi Ablaye Wade doon ñaani déwénal boobaak léegi def na 127 ans. Xam nga 112 ans.
117.
117 ans. Waaye lu mu ci mën a doon daal, 100 at yi moom Yàlla na ko gën a weesu.
Amiin.
Incha Allah bañ koy sargal nag, ñu fàttali ni ba fi mu toog moom maître Ablaye Wade mi ngi ci parti PDS. Waaye ki doon yëkkati kàddu yi ñu koy bëgg a déglu moom tàqalikoo na ak parteem. Léegi ñu déglu ko Alaaji Mour ba la ñoo ñëw ci ko li ko booy yi def.
Celle où le pouvoir se transmet par la seule volonté du peuple et dans la grandeur. Jamais par la rue ni par la force. Voilà ce que nos aînés nous ont légué et ce que nous avons le devoir sacré de garder, puis de transmettre intact. Car la démocratie n'est pas un butin que l'on arrache et que l'on garde jalousement.
Voilà, mi ngi noonu. Top nag joxe na xalaatam ci sujet bi, ndax photo Ablaye Wade ca waroon a nekk, nee na ca làpp photo Ousmane Sonko. Kon top participé na ci sujet bi. Léegi nag ginnaaw bi lii président wax nag, suñ président bu baax bi la ak premier ministre am bu yaru bi la, moom nee na fu ñu ko xoolloo foofu lay xool, buñ ne ko gëmmal mu gëmm, waxal mu wax, doxal mu dox. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Al amin loo ñu seetaan vidéo bi gone yi nag di partagé, ñu wax ni président Diomaye wax dëgg Yàlla ci nguur gi la, ci mbedd mi la nekkoon nag ba jot nguur gi. Ñu del siwaat.
Moo nekk nii ñu ko doon jël. Non, non, Bassirou, Bassirou, laisse ça. Laisse, laisse ça, laisse ça. Bassirou, loolu du sa rôle.
Bi bàyyi xel bi sànni ko.
C'est pas ton rôle. On est avec Bassirou. Vous étiez en train de dire votre impression, Bassirou.
Ils sont en train de rechercher des leaders politiques. Ça veut dire quoi? Nous sommes dans un pays où on interdit aux gens reconnus par la Constitution de se prononcer. Ils sont en train de violer la Constitution et pour le parrainage et pour dire que dëkk bi ku bokk ci opposition doo fi wax. Voilà ce qu'ils veulent interdire. Maintenant, les Sénégalais n'ont qu'à choisir et se décider à faire ce qui doit être fait.
Merci beaucoup. Pardon, Bassirou, vous pouvez continuer.
C'est ce que je disais, c'est de la honte pour notre démocratie. On ne s'attendait plus au Sénégal à devoir se battre en prélude d'élection pour avoir des élections libres et démocratiques. Ça, c'est la plus grande honte.
On est bousculé par les forces de l'ordre. On n'a pas pu terminer notre ITV.
Voilà, mi ngi noonu. Omar Bun Khattab Gueye, lii nag laa bëgg booy dakkal ko mu ñu ba ko, parce que dem nañ ba naan peut-être bi ñu dooree lacrymogène yi dafa daw dugg ci cantine bi, dawut, dañ koo puus dugal ko foofu parce que avenir la woon ci parti bi. Léegi nag lan mooy jubluwaayu mu wax lii président Ablaye Wade? Ñu indil ko vidéo bi, luy jubluwaay bi?
Waaw, parce que keroog sargal Ablaye Wade bi, man li ma ci metti du presque li Diomaye wax. Man bu may def jàngat dëgg-dëgg mooy li bi mu paree, li ñu waroon a jàpp ci Ablaye Wade jàppuñu ko.
Waaw.
La keroog bi saanee Diomaye xamul Ablaye Wade, man ma partagé li saa wax.
Xamu ko.
Waaw, parce que bu ñuy célébrer nit, xam nga dañuy xool rek li gën ci moom ak ay li mu def ci luñ mën a rafetlu, parce que nit moom alaa ku ni xaal mi man di keneen ak keneen ku mënti doon, boo jeexee rek di nga gis loo mën a rafetlu, di nga gis loo mën a ñaawlu. Mais bi mu waxee ba pare, dañ fa waroon a jugee di rafetlu baax baax yi Ablaye Wade. Mais dafa wax ba pare, nit ñi dem di génne Ablaye Wade.
Waaw, mooy kan?
Mooy kan ci 88, 93, 2000, 2011. Commencé di ko génnee. Pour man loolu tax événement bi dañ ko raté, parce que li ñu waroon retenir dëgg-dëgg retenir wuñ ko.
Ndeysaan.
Parce que bu doon rek dafa ñëw yam ci Abdoulaye Wade, teg ci discours bu gàtt. Mais j'ai l'impression que du moom moo ko bind. Man bi ma dégloo Diomaye, dafa mel dañ ko ko bindal. Est-ce que sax lire na ko sax avant muy toog? Est-ce que révisé na ko? Est-ce que parce que boo xoolee gestuelle yi ak guddaay bi, wax bu bëree rek après day joxe sarax. Te nit ku ne ak style am na yoo xam ne mën nañ wax ba suba mu dugg ci bopp nit ñi. Mais Diomaye dafa am benn style boo xam ne ñi koy lii communication, pour man moom li jekk ci moom xam moom mooy la mooy Diomaye bu dal wax lu gàtt lu gàtt.
Maanaam moom dafa am ñu ko suñu borom bindee. Moom ci yooyu rek la war a ne.
D'accord.
Maanaam moom bu waxee rek wax ji waruñu ci teg leneen. War a wax essentiel, après mu dem yoonam.
Macha Allah.
Mais après pour man danoo gâté fête bi ci yu bari yoo xam ne jarul ko woon. Te man daa am loo xam ne dama ko koy bu ma ko dama koy ñaan. Ñaan mooy bu mu nekkati dans la réaction. Man dama seetlu Diomaye heure bu nekkee dans la réaction rek, bu waxee polémique lay jur.
D'accord.
Mooy Sonko wax ba pare.
Mu wax.
Mu wax.
Ok, d'accord.
À chaque fois, à chaque fois. Tey jii Sonko def na meeting. Nee nañ le 9 dina daje les collectivités territoriales. Pour man c'est juste une occasion rek, parce que def nañ meeting 72 heures. Léegi meeting bi réussir na. Fi mu doon xaar sax Sonko eggu fa. Tey bu koy tontu, ci lan la koy tontu?
Waaw.
Parce que Sonko benn question rek la ko posé, li wax ji bari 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 bari. Mooy nan jàpp datu élection yi te dem ci.
D'accord.
Kon bu mu nekk dans la réaction, na gën a yaatu rek. Gën a yaatu, gën di mën a encaisser ci yu bari.
D'accord.
Mais fekk Sonko mi ngi wax rek mu bëgg a tontu rek, damay ragal ni bu paree, au lieu ñuy sikk Sonko, moom la ñuy sikk.
D'accord. Macha Allah.
Te loolu ci côté communication na ko xoolaat. Mais bisu Ablaye Wade bi, pour man discours bi.
Jërëjëf.
Li mu waroon a jariñ ndaw ñi ñu jàngee ko ci Ablaye Wade, malheureusement jariñuñ ko. Li mu yàq moo ëpp lu mu defar pour man.
Moo ëpp li mu defar. Su koy noo gisee président ci mbedd mi, donte ni nee na nag pouvoir, defe naa kàddu yi ma toog te dégg nga ko. Moom lañ mujj gis nag ci mbedd mi noonu mu doon wut. Bañ gazé leen.
Ban gazé leen, mais nag dafa taxaw, dañ ko dimbali rek mu dugg ci biir kii bi.
Non, dañ koo puus rek, waaye moom du daw de.
Moom du daw moom.
Président du daw, du xof.
Déedéet, loolu am na. Comme li kii wax rek, moom Diomaye du nit koo xam dafa war di wax. Parce que nit ku calme la. Voilà, mun bu xam nga nit di nga doxanteeg moom.
Mais nag li ma jaaxal moom, bi mu nekkee ci pouvoir bi lañu dafa calme.
Déedéet, xam nga nit de, mais daawul même bu waxee da daan wax erreur. Waaw.
Ah.
Ah déedéet.
Ay sukka.
Déedéet, même wax ji sax.
Ay, dégg nga li sukka wax. Ay.
Ay saa bu ma diw déggal. Diop, dimbali ma rek.
Ay sukka saa yaa ko séene loolu.
Kon joxal maa jigéen.
Nga ni même avant moo.
Baax na.
Pourtant waxoo dara, dama lay tooñ ak demal.
Oui, baax na. Wóorul ay no baax na, wóorul mën na maa tëj wala ñu jox ma sommation.
Ay ba jigéen.
Waaw.
Ñaari vidéo laa tegal, benn bi de président bi ñu dégg moom daa mel daal lim ñu doon wax biñ ne gees ci ginnaaw ki mu doon sagal ak moom mi toog ci réew mi yëpp, ku ci nekk ci réew bi nga nekkoon ba falu. Waaw.
Waaw, keroog rek maa ngi koy wax ci aljuma bi, ma ni ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ vraiment, daanaka bi Wade di nekk ci opposition bi booba daanaka xamaguñu dara, waaye d'après li ñu déggee ci mag ñi, nee nañu dafa.
Mais ma jigéen, yow da ngay jàngat wala loo dal? Non mais ñi lu leen dal tey?
Moo tax nga noppi.
Ama jigéen, yow yow foo bokk?
Damay
Yow ci mag ñi nga bokk wala ci ndaw ñi?
Ci ndaw ñi laa bokk.
Xam nga man bu ne ñun ndaw ñi, sama xel daa dem ci Gana Messere ba mu ne réew mi koo dégg mu naan ñun ndaw ñi ne ñu wutal liggéey. Yow mi jigéen bokkoo ci ndaw ñi nag. Ah mais jigéen honnêtal tuuti.
Waaw, dama bàyyi ma terminer, s'il te plaît.
Ci fal Ablaye Wade la bokk.
Ba pare naan ci mag ñi lañ ko déggee.
Li ñu
Yow yaa fal Ablaye Wade.
Li ñu dégg.
2000 voté na de.
Wote na.
Sooy bu Tamba ngi dem de, te li ma damaa bëgg a wax.
Voté 2000 laa.
Ablaye Wade moom képp ku
Waa demal, waaw, bàyyi leen, bàyyi leen mu dem, demal.
Képp ku fa del waat doo xale.
Acca demal, acca acca acca.
Dégg nañ ne wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi nga xamante ne ni dafa xeex ñafe ba jot nguur, te am na noo xam ne bu ko ni defeewul woon rek amaana mën na ci bañ a jotee. Kon kooku noonu tey soo taxawee ne jàngee nga si moom, jàngee nga si moom. Après keroog bi mu waxee discours bi ba pare, dama dem dugg si réseaux sociaux yi, ma cliquer, ma recherche seulement Diomaye, ma toogaat di ko déglu. Après nag si la ñuy wax ne buñ doon wax ku battre record ci VAR, ñu baal ma, mais moom def na ko. Parce que li waaw, parce que lii mu wax ni tey si Ousmane, si Abdoulaye Wade, bien avant muy toog ci nguur, toog na fi may mun a invité ko, mu wax ne moom su fekkoon mën na joxoñ kon mu joxoñ doomam. Wax ay yoo xamante ne nii président bi fi nekkoon di Ablaye Wade def na ko, yoo xamante ni moom rafetlu wu ko woon. Beneen bi mooy Ousmane Sonko mi, Ablaye Wade mii ni mu ko taggee tey noonu la doon toogee di tagg Ousmane Sonko. Dem bay wax ne peut-être contexte bi moo ko laaj moo tax ma di ko wax. Ousmane Sonko moo nekk nit boo xamante ne nii lu ngeen ànd ànd, même di nga dem sax ba xaw a am tuuti jiixi jaaxa. Nga dem mu ni loo dem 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 dem, lu mu yàgg-yàgg boo dellu see ci moom la nga fa fekkoon.
La nga fa bàyyi woon mu ne fa. Da nga koy xel di ko continuer di gis muy socle yooyu valeurs yi nga xamante ni moom moo nekk ci moom ak ay principe am.
D'accord.
Mu tagg ko, tatagal ko affaire xeex bi ak jot nguur gii nii. Moom bokk na ci ñi nga xam ne non seulement dañ ko wax ba pare jëmmal ko. Jëmmal bi mooy lii nga gis ni gàddu ay xeer. Dem na ba sax bu ñu lay interroger pour nga wax, yaa ngi bàyyi xel force de l'ordre yi, gàddu sab xeer di wax, di reculer, di dellu ginnaaw. Au moins Birame Souleye moom.
Déet, loolu nag Mais force de l'ordre kay nag moom.
Waaw, lu ñu taxaw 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 na mu assumer pleinement la mu bëgg a wax. Mais moom par contre daf ko def di reculer, di dellu ginnaaw parce que bañ na ku ko teg dara.
Loolu diine santaane.
Leneen bu muy wax Kër Massar bee fàtte xaju fi. Bu muy woote résistance di wax xale yi am na loo xamante ne nii waratuñ ko nangu. Mu dem ba ne bu ñu tolloo foo xamante ne nii ab njiit ñu nangu ko, ñun ñu am occasion pour xeex dara. Bis bu ñu rëccee dootuñu amati mukk occasion buñ ko xeexee. Te kàddu yooyu yëpp nekkul lu ma créé, nekkul lu ma sos.
Macha Allah.
Moom Diomaye Faye mi moom moo ko doon wax. Te bu ma toogoon fii ba suba, son yi bu mën naa la wax ay kàddu yoo xam ne daf ko wax tey mu nekk contraire lu mu doon wax.
Macha Allah, jërëjëf.
Voilà.
Kon ñoom mag ñi ci Alaaji.
Duma mag, xale laa. Bàyyi leen di ma wax mag.
Yow ma jigéen sa diggante Yàlla voté woo ci Ablaye Wade?
Wallahi la azim, 2000 voté wu ma. Man xale laa soo
Yow sa émission bi ma gis ak Ndella Madior kañ la woon?
2000 ngay wax de.
Déedéet, Ndella Madior.
2000 Maa ngi école primaire di jàng.
Mais yow Ndella Madior mii seen émission bi ngeen defoon. Yow Viviane mii seen introsé loolu kañ la woon?
Kii kañ la woon? Safari la woon, Ndella Madior.
Alaaji.
Safari yàgg na de.
Depuis jamonoy kii congolonk. Congolonk xaw ma congolonk.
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 Bàyyi ko rek.
Boo bësee meew gi.
Alaaji, président de dafa doon dem di sargal koo xam ne keroog indi nga Omar a ngi koy wax, am na yu bari yoo ci génne. Ci yoo xam ne ñu bari ci lañu retenir ba sax fàttalikuwaale homme de tenue yi faatu woon ci jamono jooju. Te ci Wàdd la woon ci wutinam. Tey nag président wax ñu loo xam ne gaa yi génne vidéo boo xam ni moom itamit daa mel ci rue bi la jotee nguur gi. Waaw.
Waaw, xam nga sooy bu xam nga gars yi dañuy faral di wax ni léeg-léeg nit am bés. Bu nit amee bésam dañuy seet lépp loo xamante ni lu mu rafet la moom la ñuy wax.
Waaw.
Mais dafa am nooy waxee ci nit yenn yi te nit ki bu melut noonu, nit ñi safaan bi la ñuy gis, maanaam gisuñu, duñu gis ni da nga koy tagg. Dafa am benn soxna su faatu woon génn àddina, mu am sunu mbokk alpulaar bu ñëw daal ne ku faatu fii, ñu ne ko soxna diw de moo faatu, mu ne ndeysaan aka bëggoon goor.
Aka bëggoon goor. Waaw, moom loolu la xam ci moom.
Moom loolu la xam ci moom.
Waaw.
Maanaam toj na yëf yi.
Waaw.
Maanaam Ablaye Wade baatu violence ak mbedd mi loolu la président Diomaye warutoon a tudd.
Waaw.
Parce que Ablaye Wade moo fi bañoon ba ne day créer gouvernement parallèle.
Ak ku leen dóor na ngeen fay.
Ablaye waxoon na ko.
Waaw.
Gouvernement parallèle. Daan ne beneen état ci biir état yi, loolu Sonko mosu ko wax.
Déedéet.
Ablaye Wade taxaw na ne ku leen dóor fayu leen. Comprendre nga? Ablaye Wade nekk na ci mbedd mi di xeex. Ay nit dañoo faatu pour Ablaye Wade jot ci nguur gi. Ablaye Wade ñi mu doon àndal ñëpp tëj nañ leen ci kaso yi. Ablaye Wade lii ñuy wax su dañ ne du nitu jàmm, nitu ay la. Lu ne wax nañ ko te Ablaye Wade bi mu faloo moo gën a sedd ñëpp.
Dëgg la.
Moo gën a flexible ñëpp. Am yërmande bi mu faloo, mais lu ne jiiñ nañ ko ko.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Donc wax jooju waru ko woon a wax foofu. Parce que wax jooju day tax nit ñi fàtte. Moo tax bi mu waxee ba pare rek Dafa tax nit ñi fàttaliku ne ah kii xamul Ablaye Wade, léegi nañ ko wan kan mooy Ablaye Wade.
Daa am lu muy yee.
Moo tax après semaine bi yëpp da nga gis dañ koy wan Ablaye Wade.
Dëgg la.
Xam nga lii mu taxaw nii ci mbedd mi di kaas, lii mu doon kaas nii.
Waaw.
Dama ci ànd ak moom parce que am na yoo xamante ni bi dañ leen a tegoon loo xam ni jaaduwut. Moo tax ñu génnoon ci mbedd mi ñoom moom ak ay Birame Souleye yëpp di kaas. Dama ci ànd ak ñoom ci lii mu doon kaas.
Oui.
Parce que pareen saay boo kaasut yenn yi xeex ko du faju. Ñoom dañ koo xeex ba tey tax moom mu ñëw toog ci nguur gi. Bu mu fàtte ni fii lañ jaar nag.
Waaw, ndeysaan.
Dañ ko fàttali rek, bu ndaw ñi dañ ko fàttali ne ko pourtant fii nga jaar pour yegg si.
Ndeysaan.
Donc bu ñu ko fàtte quoi. Lii du lu bon. Parce que dafa am ku nekk ci kaw di def loo xamante ni bi jaaduwut moo waraloon ngeen génn ci biti. Parce que bu fekkoon ne def na li mu waroon a def ki nekkoon ci kaw ci jamono jooju, kon président Diomaye du woon génn ci mbedd mi.
Effectivement.
Kon Birame Souleye du woon génn ci mbedd mi parce que dañ leen a bëgg na tere ñu wax.
Comprendre nga?
Ñu bañ.
Bu ñu bëggee marche, ñu tere leen ko. Lu ñu bëgg a def, ñu bëgg leen koo dakkal. Loolu permettre ñu daal dem, parce que loolu bu ñu ko nangu woon, mbuumu jaam day dellu si.
Day dellu si, wax nga.
Donc kon lii mu doon def ci mbedd bi, man du ma ko ñaawlu. Donte tey mi ngi jaar ci beneen yoon boo xamante ni bii, wax dëgg fa Yàlla, jàppoon naa ni waru fi aw. Comprendre nga? Moo tax Moustapha Niass loolu da ko topp. Bi mu génnee di kaas ticket Ablaye Wade ba gi ba yoroon xeer. Après dañoo ñëw assemblée di fa voté loo xam ne mu nekk président assemblée nationale, gars yi ne ko loolu waru ko nangu. Tey am na loo xamante ni bi bu ñu koy voté ci assemblée nationale di jalgati yoon, Ousmane Sonko nekk président assemblée nationale di nangu loolu jàll, bu boobaa nit ñi dañ koy jox xar bi.
Waaw, dëgg la.
Comprendre nga? Donc moo tax pareen saay Conviction, ngëm-ngëm yi ne ci rek mooy li am solo.
fàttali. Jërëjëf, jërëjëf Alaaji, jërëjëf Sukay Mbaay. Ki nga xam ne ngóor su ma fi indi woon dem muy mbër mi, nee nañu aj nañ ko 6 mois yoo xam ni 3 weer yi rek la dul bëre. Waaw, yeneen ñett yi xam naa ni source la, yeneen yi nag moom du ko bëre.
Dagg nañ tam poste bi, reliquat bi.
Waaw, moom dagg nañ ci poste bi. Voilà, ay ca kon ba suba incha Allah ci waxtu yi.
Am na solo, jóoba juba li.